Presse. Yëglekaay yi ci i rajo.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ fi ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca numéro 1 bu Pastef Ousmane Sonko jébal na lenge numéro 2 bu Pastef Bassirou Diomaye Faye mi yore léegi lenge ngir doxal ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi la journée, Bassirou Diomaye Faye kay léegi moo yore drapeau patriote yi ngir jëm ci élection yi le, même bu dee mu ngi ci kaso bi, ndaxte Ousmane Sonko ak gaayam kay xal nañu beneen yoon woo xam ne moo leen di yóbbu ci élection présidentielle yi fii ñuy xam dëgg. Moom maire bu Ziguinchor fa la wane di mujj gi gëtam ginnaaw ëttu àttekaay ci Sénégal yi am na teg wàll. Bés bi la journée, nga yëg nga ñàkk yëg, ñoom waa Pastef kay nee nañu ni ki tey ji la ñuy door seen parrainage yi fépp ci Sénégal ba ci diaspora bi jëm seen candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. Moom Ousmane Sonko nag fii ak ñuy gindeeku ci ëllëgëm ngir xam dëgg ndax dina bokk am de ci élection yi. Bés bi la jour nee na ci député bi nag lay wékk parrainage mi saa bu ñu validé candidature am ngir mu jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Lii Les Économies, waa Pastef kay teg nañu seen plan B jëm ci élection présidentielle 2024 yi, te léegi kay coow li jeex na, wax ji fee na. Waaw, ndaxte Bassirou Diomaye Faye mooy diriger te opération parrainage yi ni ki tey ji daal lay door. Yëgle kaay bi ne donte ñaari ay bés moo des suñu diggante parrainage yi jeex takk, waaye ñoom patriote yi nag nee nañu lu ëpp million ci parrainage daal la ñuy sàkku seen candidat bii di Bassirou Diomaye Faye. Tribune yéene kaay ne ginnaaw jëlug Ousmane Sonko bi ci Ndakaaru ak ci Abuja, Bassirou Diomaye Faye nag même bu dee mu ngi ci kaso bi nag léegi nag moom la ñu samp ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. L'info yéene kaay ne ginnaaw bu ñu waxtaane ba déggoo, Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, Abass Fall ak El Malick Ndiaye ci ndigalu Ousmane Sonko la ñu tànn Bassirou Diomaye Faye ngir mu doon seen candidat ci élection yi le ci 2024 gi. Ndax ñoom gaay Ousmane Sonko yi nee nañu muy taw muy naaj mbaa muy ngelaw ak lu mënti am daal dinañ am seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal mu nar a jàkkaarloo candidat nguurub njiitu réew mi Macky Sall. Le Quotidien léegi kay projet bi soppi nañu bopp bi te Bassirou Diomaye Faye mooy diriger feeg ñu xam dëgg fan la wane di mujj gi gëtam ci biir Ousmane Sonko ci joolu jool diggam ak état bu Sénégal ba teere ji ci kanamu tuwaatkaay ci réew mi ak ci bitim réew. Source ne dogal bi Ousmane Sonko jël tànn Bassirou Diomaye Faye ki gaayam, pôle avocat bi nag àndu ci tey àndu ci ëllëg. Waaye déet waay, waaye déet waay, ndaxte ñoom avocat Ousmane Sonko yi nee nañu seen bëgg-bëgg nag mooy ñu topp justice yoon moomu jeex tàkk laa lay wax nii ba ñu xam dëgg fan la ñuy taxawee ci ëttu attukaay ci Sénégal. Bu ko defee nag muy def tànneefam ak képp ku mën a doon bu dee mënut a nekk candidat. Yëgle kaay bi ne moom numéro 2 bu Pastef te yor léegi nag drapeau patriote yi di Bassirou Diomaye Faye, ay dossier na dañ ko criminalisé te léegi tey mu nekk ci instruction. Te luñ koy toppee nag moom Bassirou Diomaye Faye mooy que nar a indi fi ne dëgg ci réew mi, jeexal jàmm gi ak jàmmoo gi, outrage à magistrat ak diffamation, lii lépp lañ ngàll ci kawam moom mi ñu tànn ngir mu doxal jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Maître Ousseynou Gueye ci Source A même bu dee dossier bi nag teere dina ci kanamu autorité ci Sénégal ak recours yeeg yu ni mel, procès bi du noppi mukk laata élection présidentielle 2024 yi. Procès Ousmane Sonko état bu Sénégal ci kanamu Cour suprême barki Demba Ndiaye, Les Échos ci la ñëwaat ni ki tey ji. Yëgle kaay bi ne déclaration juge Aïssatou Diallo ak lu mu bëggoon ak la foox lépp ni ki tey ji la arrêté bi di génn. Ñu génn ci loolu dem ci bés bi le jour fekk fa kàddu njiitu réew mi Macky Sall mi yebbi meram ci kaw Ahmed Khalifa Niass, Abdou Karim Fofana ak Pierre Goudiaby Atepa. Le Quotidien moom njiitu réew Macky Sall kay nee na cadre Casamance yi génnee seen bataaxal di sàkku ci moom ngir bàyyi Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ay escroc lañu. Mu ngi ñaaw de, mu ngi ñaaw de. L'Observateur ne moom njiitu réew Macky Sall kay nee na gàcce dëgg la amee ci gaay bi nga xam ne kon des nañoo taxaw te mu fësal bilan gi mu samp ci réew mi, waaye tamit ci bukki yi sàngoo deru bëy ak workat yi nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Soleil, Vox Populi, Tribune yéene kaay ak Libération yéene kaay ne budget bu Sénégal 2024 gi dem na ba ëpp 7000 milliards sunu koppar, te 592 milliards virgule 1 moo ci yokku. Te moom ministre du budget, député nag tagg nañ ko, jiiñ nañ ko ginnaaw taxawaay wu rëy bi mu amee ci liñ ko dégg ci Sénégal. L'évidence ne njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany lu ëpp 459 000 parrain la amee. Tribune yéene kaay ne ñoom waa Gëm Sa Bopp kay xanal nañu mbiri jëm ci élection présidentielle 2024 yi, ndax lu toll ci 2700 facilitateur lañu sampoon ci Sénégal wërngal këpp. Ñu ne déet na waay, 250 photocopieur ak 20 L200 double cabine, lii nag la ñu samp ci Sénégal wërngal këpp ba dajale li lépp ci parrain. Lii force bi ne ay anciens socialistes na ñoo samp Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru bu woon borom Taxawu Sénégal, ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne ñoom socialiste yi kay nee nañu nonal Léopold Sédar Senghor geeg Ousmane Tanor Dieng, Khalifa Sall rek moo ci taxaw taxawaay gu am solo goo xam ne gis nañ seen bopp ci moom. Laas jox kàddu gi Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal bu woon doon candidat Mimi 2024. Moom Aminata Touré nee na mën na ko kitaab bu ne Amadou Ba du jaar ci deuxième tour yi, ndax bésu 25 février 2024 balaa midi gars yi tàggal koog moom coow li jeex. Mamadou Ibra Kane njiital Demain c'est maintenant ci Sud Quotidien yi jëlow dëgg lay woote.
Ngir dal ak jàmm rek am dëgg ci Sénégal, rawatina ci géopolitique bi, ginnaaw ay weer yu néew desul diggante élection présidentielle 2024 yi. Ci tournée gi mu amal ca Fatick, moom directrice TDS docteur Nafissatou Diouf na ma ngay saaku ci ndawu Sénégal yépp ñu gën a dugal seen loxo ci métier yi nga xam ne mooy la production, transmission ba ci diffusion. Moom docteur Nafissatou Diouf daal yemu ca, ndaxte nee na nag renouvellement infrastructure TNT yi moom urgence dëgg la ci Sénégal, ndax mooy tax sunu réew Sénégal moom boppam dëgg ci wàllu TNT. Stade yéen kaay ne gaynde Sénégal yi nag ñoo jàpp waa Soudan du Sud doo leen 4 bal ci dara. Loolu lépp jëm ci éliminatoire mondial 2026 yi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne Lac de Guiers 2 moo daan Siteu ci décision bu arbitre ginnaaw 20 simili yoo xam ne bëri nañ ko. Moom tarkindaa bi yan min bi nee na ginnaaw jàkkaarloo mag Lac de Guiers 2 noppi na dëgg ngir bëre Ama Baldé sëlu bu ndaw ak Balla Gaye 2 gaynde Géejawaay gi. Bés bi le jour nee na 15 élèves yoo xam ne ñeen ñi C1 la ñu nekk, ña ca nekk CM2, ñoom ñëpp ñoo bàyyi l'école bi jël mbëkk mi dem Barça mbaa Barsak. Te bu nu sukkandikoo na ci directeur école bi, nee na ñu ëpp ci élèves yi ñoom ñëpp seen bakkan dafa des ci géej gi. Mais da ngay seet loolu.